Réew léegi léegi. Aywa, ca Libéria, njiitu réew ma nag lam xamle rek mooy kees yi ca réew ma maanaam.
Fekku fa dara, waaw. Nee na waaw, moom daal Joseph Boakai nee na bi mu ñëwee daal fekku fa dara, ba tax na jamono ji nee na boo moyul dinañ amay jafe-jafe. Faw ñu nas pexe rek ngir xool naka la ñu mën a def ngir mbir moomee ñu am ci pexe. Nee na nag jamono ji tuddul kenn, waaye daal li mu gis mooy koppar amu fa. Ca Niger moom, compagnie aérienne yi ci bataaxal bi nga xamante ne rek waa AFP fësal nañ ko, nee nañ dañu ne rek képp kuy doomu France moom du ñu nangu nga atterrir foofu. Compagnie aérienne yi nag mel ni jot nañ bataaxal bi. Mu doon loo xamante ne rek nee nañ autorité nigérienne yi ñoo ko jël. Képp ku amee daal ay loo laale ci nationalité française, soxlawuñ la foofu. Air Burkina bi ñu doon tudd ci mbir moomee sax, moom tamit génne nañu bataaxal benn. Nag xamuñu boobule communiqué fan la bàyyee ko, waaye du ñoom ñoo ko xaatim. Dàquñu nag li nga xamante ne moom moo génn ci xibaar boobu, waaye daal jamono ji nee nañ jotaguñu benn lettre daal wala li ni mel bu leen di buy sàkku ci ñoom ñu doxale li ni mel. Guerre Russie Ukraine, waa Union européenne nag noppi nañ rek ngir yëkkati koppar wu takku jéglool ko waa Ukraine ngir jàppale leen gannaaw xeex bi nga xamante ne doxoon na seen diggante ak Russie. Loolu nag Conseil européen Michel ñoo ko xamle démb ci njiital président di Michel Charles Michel. Ñu ne nag fas nañu yéene yëkkati lu toll ci 50 milliards d'euros ngir jàppale ko waa Ukraine. Ñu jeexale ko, soxna Fati, ak waa France, syndicat agricole yi nga xamante ne jamono ji ñoo ngi doon ñaxtu di bloqué yenn yoon yi. Nee na nag boo mooy dinañ am li nga xamante ne mooy déggoo seen diggante ak réew France. Ki xamal leen ni mel di ministre, premier ministre ba di Gabriel Attal, gannaaw ba mu taseek ñoom, nee na nag jamono ji mu ngi sàkku ci syndicat yooyu ñu dakkal li ni mel te jublu ci liggéey bi, soxna Fati.
Buur na ma fàttali ne ci kanam daañu am météo bi ak Oumy Samb, léegi léegi lay doon.